Dama bëggoon rek ngeen baal ma nag, ndax sëriñ bi tey bi yàgg na. Waaye dafa am loo xam ni li Serigne Cheikh di wax ni lu amul seede baaxul. Luñ ci bëggoon a sànni rek pour dalale ko xelam, ndax ñoom ñii di suñuy kilifa, benn préoccupation rek lañu am, mooy njaboot gi nekk benn. Loolu nag laa ko bëgg a seedeel fii ci kanamu nit ñëpp, ni ko si Malick, soo tëddee na nga nelaw, ndax sa doom yii, ñun ñëpp laay wax, parce que ñun ñëpp say doom lañu. Fa tabarakallahu, Yàlla def na xam nañ li nu bokk, xam nañ li nu boole. Ndax dama mës a dégg Serigne Cheikh mu ni sa Maam Mansour daf ko mës a woolu bis. Nee na mu ñëw, mu ni ko: "Ndax xam nga li nga bokk ak Serigne Mbaye?" Nee na Serigne Cheikh nee na ma ni ko ca Ndar, mu ni ko: "Alhamdulilahi rabbil alamin, mooy li nga nettali fii." Nee na foofu rek la yam. Kon boog si ñu lay wax ni tey jii njaboot gii nga xam ni ñoom ñoo fi nekk, man dey Yàlla moo ma booleeg ñoom, ndax Yàlla dafa dogal ci kër gii laa yaroo. Bi ma nekkee xale bu tuuti la ma sama waajur jël teg ma ci loxo sëriñ bi, mu teg ma ci loxo soxna Ayda. Ñii nekk samay rak, ñu nekkandoo ci kër gi ba jamono dikk, ku nekk samp sa kër nga dem. Waaye fa tabarakallahu, relation yooyu muy ñoom di ñoom Serigne Habib, di ñoom Serigne Cheikh Omar, di Cheikh Tidiane ak sunu mag ju baax ji, relation yooyu ba léegi Yàllaa ngi dogal ñi ngi koy sàmm, ngir Yàlla xam ni la tax ngeen tëdd nelaw mooy ngeen yëg ni seen njaboot nekk nañu benn. Di la xamal ni it mag ñi lan doon nangulante ci seen biir, dale ko ci Serigne Babacar, jaar ci sa maam Mansour, maam Abdoul Aziz, Serigne Cheikh, ñoom ñëpp fa tabarakallahu, ba yegg si ci Serigne Abdou, ba yegg si ci yow, lépp ku ci ñëw, la sa baay daan nangul say baay nga nangul leen ko, la say mag daan nangul say mag nga nangul leen ko. Ñi ngi lay xamal ni loolu nangu nan ko. Dogal bi Yàlla def ngay kilifa ci njaboot gi, ni ko Mbap Mansour waxee tey jii, loolu nangu nan ko te incha Allahu ñu ngi koy wëyal. Di la xamal ni si na nga tëdd te nelaw. Jamono dafa tëradi, xëy na lu bëri nit mënuñu ko wax, waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nga waxee ni ñii nga xam ne ñooy suñuy sang, seeni waajur yar nañ leen, def nañ ñu gis te jëflante nañ aussi ñu fekke. Waaw, loolu nag man fu ma dajeek ñoom, cër boobu dañ koy jël delloo ma ko. Fu ma toog ñu ni ma: "Déet, yaay sunu mag, lu nu war a wax wala lu nu war a wax wala lu nu war a def, jógal nga def ko, jógal nga wax ko ci turu famille bi." Donc loolu tey soo dee sunu kilifa ñëw toog ci sunu biir, te lii di tànk yoo xam ni dafa rëy, ni ko sëñ Mansour waxee, ndax itamit sa bopp nga ko defal, ndax fii sa kër la, na Tiwaawan nekkee sa kër, fii noonu la nekkee sa kër. Tey jii ñun ñoo waroon a sol sunu daal ñëw fekk la Tiwaawan, jaale la soxna si. Waaye ci sa oyof ak sa mbaax ak nga xam la la booleeg soxna si, parce que waxuma sax Serigne Cheikh, waaye soxna si li nga fi wax léegi diggante maam Ndioba ak maam Mansour, loolu rek war na tax nga sol sa dàll ñëw toog jaale ñu ko, wala ñu ne ñu sol sunu dàll ñëw jaalale ko. Donc si Malick, maa ngi lay xamal ni te tabarakallahu, seytaane ngi jéem, mi ngi jéem, waaye ñun booloo na nu nekk benn. Ndax dama mës a dégg ci Serigne Cheikh mu wax benn histoire bu gàtt mais bu am solo. Mu ni góor gi dafa ànd ak doomam, ni ko: "Kaay ma jàngal la àdduna." Nee na bi ñu génnee, ñu gis benn xale bu góor bu sañse di tëli tëli ci tëli bi. Nee na doom ji ni ko: "Ah papa, kii mooy kan?" Mu ni ko: "Kii mooy waxambaane." Mu ni ko: "Xanaa waxambaane moo ëpp doole ci àdduna?" Mu ni ko: "Déedéet, su ko benn xale bu jigéen ko bosoon léegi mu wàcc." Nee na mu ni ko: "Xanaa kon xale bu jigéen moo ëpp doole ci àdduna?" Mu ni ko: "Déedéet, xale bu jigéen bu am doom, su doom ja dee jooy te xamul lam koy jooyloo, dootul am jàmm."
Asfiyahi FM.
Mu ni ko: "Kon xanaa xale buy jooy moo ëpp doole ci àdduna?" Mu ni ko: "Déedéet, xale lu mu jooy jooy, fu ko nelaw fekkee daaneel ko." Mu ni ko: "Kon xanaa nelaw moo ëpp doole ci àdduna?" Mu ni ko: "Déedéet, soxla bu fajuwul boroom du të nelaw." Mu ni ko: "Kon soxla bu fajuwul moo ëpp doole ci àdduna?" Mu ni ko: "Déedéet, mbokk yu booloo nekk benn, lu nu song mën nañ ko daan." Kon boog si ñun loolu la ñu jël def ko muy suñu leçon, parce que tamit moo nu yar, moom la ñu moo nu orienté. Donc lépp lu mu ñu wax rek dañ ko jël def ko pour ñun, mu nekk leçon boo xam ne dañ ko teg ci suñu kanam di ko dundee. Fa tabarakallahu, si sa doom yi, gàcce ngaalaama, ndax am na loo xam ne li ma dégg sëñ Maniru di wax ni ku wax la nga xam ci lu baax ci nit yëpp fii ak déwén, lu ko fa dal yaa ko teg. Waaye dañ leen di ñaanal Yàlla, ndax fa leen seen waajur di tegoon, ña nga fa teg seeni tànk.
Te dama ni keroog bërki dem fii nit ñi, ma ne leen su nit ñi yaakaaree ni ci 3 at 4 yi lañu commencé jëflanteeg seen wayjur, da nga xamul. Waaye ñun ñu yaroo fii xam na ni yàgg na ba mu leen di yar ci mission. Ñoom it ñu xam ni mission la, ñu nangu ko ci jàppale, taxaw jàpp ci wetam. Donc fa tabarakallahu si tey jii nga ñëw nekk suñu kilifa, ñu nangul la ko ci biir, nangul la ko ci biti. Lii mënul woon a ñàkk ñu seede ko pour xamal la ni daal sa njaboot gi, moo xam ñi nekk fii, moo xam ñi nekk Tivaouane, moo xam ñi nekk feneen, ñëpp daal nangu nañu ànd nekk benn bloc, nekk ci sa ginnaaw, parce que mission la boo xam ni kenn amul droit faillir ci. Te incha Allahu ñu ngi ci taxaw jële ci jàppale. Yàlla na la ci Yàlla defal ndam, Yàlla defal la ci sutura la nga ci yéene bëgg ko ci, yaa ko xam, yal na la ko ci Yàlla defal ci barke mag ñi nga doon yëpp. Ngeen baal maaq daal, lii dafa mënul woon a ñàkk rek pour ma seede ko.
Ma teg ci dara rek, Pap. Dafa ne na nga tëdd te nelaw. Tëddal waaye bul nelaw, bu kenn nelaw. Xam naa.
Asfiyahi FM.